Mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ni yéen a ngi leen a bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221.
Taal caméra am, def live boppam, mi ngi wax, mi ngi meeting. Yàgg ba da nga doon louer chaise, louer bâche, woote ñu mobiliser la, car yi ñëw taxaw, nga doog a wax. Benn cercle rek moo lay déglu, bii àddina moo lay déglu. Daanaka mën nañu wax sax ay meeting yi léegi démonstration de force locale rek lay doon, waaye bu si gën a am solo, parce que soo defee par exemple benn live am 5000 personnes, mun loo def meeting boo xam ne 5000 personnes dañ fay egg si. Waaw, ñoolu si stade la ñuy egg, la ñuy xaj. Kon mun nga def live am 10 000 personnes, am 50 000 personnes. Affaire Adji Sarr bi, live bu muy tàng jër jër jër, live bi demoon na ba 70 000 pratiquement personnes en temps réel. Kon loolu, réseaux sociaux yi dañu am doole, dafa influence, dafa influ kii, dafa répercuté wu si suñu comportement ñun ñëpp.
Ni ngay convaincre nit ñi day wute ak ni ngay convaincre nit ñi ci meeting, parce que déglu bi ak dal bi ñuy àndal duñu ko ànd ak fële.
Dañuy dëgg te bii da ngay nekk en interactivité avec les gens. Ñiy commentaire ñoo xam ne soo paree ba dal, mun nga seetaanaat tranquillement, liiraat sa commentaire tranquillement, xool lu baax nga téye, lu bon nga rectifier. Kon local yi, c'est avec beaucoup de joie, avec beaucoup de plaisir lañ koy def, parce que dafa uteeg yeneen yi. Waaw, campagne bi daal sur le terrain la ak dans les réseaux sociaux.
Pare ngeen fépp daal.
Man nag, gars yi dañ ko comprendre, état bi dañ kaa comprendre, ak samay noonu dañ ko comprendre, ba damay wàgg campagne bi ñu dagg sàcc sama page. Sama page Ndella Madior Diouf bi nga xam ne saa yi ma commencé woon live ñëpp ñëw, moom la ñuy sàcc ba mënatu, amuma si accès, di si diffuser ay images pornographiques dans les stories. Gars yi foog ne man la te du man, di def ay publications yi ñàkk fayda dans le fil, si fil d'actualité bi. Ah, tooñ nañ ma daal ba si kanamu Yàlla. Dama obligé créer beneen page, tuddee ko Ndella Madior Diouf, mais N majuscule, tout le reste en minuscule. Voilà, donc mi ngi commencé di am ay abonnés, mais ce n'est rien par rapport ak bële nga xam ne dafa amoon 224 500 abonnés. Ma amoon objectif 1 million d'abonnés au mois de décembre. Donc yàqal nañ ma sama page, mais je suis obligée de porter plainte à Facebook carrément aux États-Unis pour pouvoir récupérer ma page et être dédommagée.
Macha Allah, loolu di kàddu yu am solo. Yaakaar naa ne page yu bees boobu, ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel rek suñu maman di ay soppeem, nañu fa delluwaat rek abonné. Ah, ndax it maman la joo xamante ne sénégalais yi ñoo ko bëgg. Ah, ba tey maman, ci li nga xamante ne rek ci nga nekk muy local yi, sànq dañuy toog ba ci yàgg dégg révélation bi nga xamante ne Pape Alé Niang def na ko ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, ngir xam la ne rek sénégalais yi na Ousmane Sonko def nànk, parce que ñu ngi ci combine bi nga xamante ne pour faat bakkanam la. Kàddu yooyu noonu, boo ko déggee en tant que maman wala en tant qu'un sénégalais, lan lay def ci yow?
Waaw, Ousmane Sonko du moom kese moo nekk homme politique si dëkk bi. Ndella Madior Diouf femme politique la, Barthélémy Dias, ah, Doudou Wade, tous les hommes et femmes politiques de l'opposition, fu deful attention ñu yàqal.
Bi lan mooy tëmbal ba léegi jeune politique bi nekk ci li nga xamante ne moo di faagalante wala reyante wala tëjante ci kaso bi? Lan mooy problème bi?
On a affaire à un régime très agressif. Après bëggut tam nit yi dëmm. On a affaire à un régime boo xam ne dañ lay rey ba pare di la jaale. Dégg nga wax ji? Macky Sall mën na la rey ba pare jaale la. Est-ce que dégg nga wax ji? Te du si feeñ de, te du si feeñ. C'est un régime très agressif. Fii ku fi sàggan ñu rey la. Gisu leen ko Macky Sall, lu kenn ñemewul def la def. Macky Sall nee nañ ko du ñemewuloo tëj Karim mu tëj Karim, ñemewuloo tëj Khalifa Sall mu tëj Khalifa Sall, ñemewuloo tëj les Y'en a marre ñi xam ne ñoo ko jàppaloon, mu ne leen ràpp ci kaso bi. Lu kenn xalaatul Macky Sall ñeme na ko def. Aïda Mbodj, Aïda Ndiongue ràpp ci kaso bi. Kon day def lu muy def rek, boo du ci boole wax. Nga foog ne kii mii kër kii la, jàmbur la, fekkat yoo mii kër la boo xam ne mi ngi def ci suuf, yore police am, yore magistrature am, yore léppam. Ku fi sàggan ñu yàq la. Waaw, loolu laa gis. Kon ñun ñëpp ñoo am intérêt, ah, def attention, bañ ne pas prêter le flanc. Gis nga ñoom keroog bi ñuy marche di génn di jàmbarlu ak police yi, dama ne voilà, ñii ils sont naïfs, mun na leen rey facilement kay, balle perdue. Kan moo si mun dara?
Ça va prendre du temps di def ay enquête ak yi kenn xamul ak autopsie ak yi kenn xamul pour localiser la balle. Faut faire attention, c'est tout. Faut faire attention, c'est tout.
Bu ñu xoolee aussi l'événement bi nga xamante ne moo fi amoon mois de mars, comme ni nga ko waxee rek, ñu fi ñàkk seen bakkan aussi dañoo perte rek, parce que ba tey mujjeegul fenn wala déggatuguñ ci dara. Mais ban taxawaay ngeen war a am, yéen ñi nga xamante ne yéen homme, yéen femme politique yi wala homme politique yi, ngir mën a sàmm li nga xamante ne aussi moo di seen sécurité? Parce que annonce yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy wax ak politique Sénégal fi mu toll léegi ci doy waar gi mu doy waar.
Affaire bi du si mbedd bi rek. Nee naa la léegi réseaux sociaux yi xeex la boo xam dafa am solo. Nit bu nekk yaa ngi sa portable, benn, ñaar ba si ñett. Yow nga mu nekk homme ou femme politique bi mën a wax ak moom à travers téléphone mu yore si loxoom. Si jar xataraayu si ay marche, da ngay daw ba nga ami tànk, làkkatu kenn ba nga fay xam kenn mënu tirer dem si téléphone bi mu egsi la. Donc il faut changer de stratégie en fonction des nouvelles technologies, en fonction de l'évolution du monde. Voilà, am na yenn meeting yoo xam ne jaru ko.
Mais stratégie bi nga xamante ne bëgg nañ ko changer, est-ce que tamit dina leen arranger aussi? Parce que président, yaakaar naa ne déggoon ngeen li nga xamante ne waxoon na ko ci presse bi aussi, rawatina ñi nekk ci média bi, comme ni ma ko tuddee rek, ñuy toog di kàcc kàcc di kàcc kàcc rek di charger, ñooñu dina jël ay matuwaay si ñoom. Ndax foofu tamit di ngeen fa jéem a avancer seen xeex?
Macky Sall est à son dernier mandat. Naka sedd bu mu sedd guy. Macky Sall 2024 lay jeexal. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Menacé jaru ko. Mois de mars bii la doon pare daw. Xalif yi wax mu toogaat. Bu mu ñu gën, bu mu ñu war ñoo gën a gore, ndax opposition bi était prête à prendre le pouvoir. Tuuti rek moo desoon, tuuti tuuti tuuti. Ñi ko waroon aar yëpp daw nañu bàyyi ko, ba dawoon nañu ko bàyyi. Su demee nag ba jox ko chance, dernière chance, ne ko eggali sa bos bii ngay nga nekk 2024, 3 2 ans et demi moo ci des, 2 ans et demi moo ci des. Mun na sedd guy, jarul xuloo, jarul xeex. Naka terminé mu sedd guy, abal ñu Sénégal ba àddina sa Sénégal lay des, day dem keneen ñëw. Macky Sall day dem keneen ñëw, kii ñëw day damati keneen ñëwati. Noonu la àddina bi di doxee. Xoolal Obama, dafa def ñaari mandat am dem. Mais pourquoi l'Africain veut s'accrocher comme ça au pouvoir? Xoolal Alpha Condé ni mu def ne bëgg a ñedd ñedd ñedd, di modifier di modifier. Loolu du ji kenn. Sénégalais yi nekk fi sonn xiif, kenn xamu nu mu toll fii si dëkk bi. Ah, ñii yore nguur gi ak trésor bi amuñu benn yërmande. Projet social boo bu ñu mën a tudd, seen bopp lañ ko réserver. Moo tax xale yi di daw di jël gaal di dem te bokk Sénégal. Xaalis bi nekk seeni xaalis, muy xaalis ci trésor. Nañu ànd seen xel te delloo yërmande te tasaare xaalis bi si accompagner les jeunes. Lan moo daloon, lan moo tax affaire yi calme mois de mars? Di dafa ne day financer jeunes yi. Gis nga jeune bi ñu financé, tasaare nañ ko yëpp si préfecture yi, gars yi rang yi. Gis nga préfecture bu génne ay chèques yu bëri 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 bëri. Man day Jakarta ki mbaam xuux laa di jot, mbaam sëf xoma laa jot a dégg.
Waaw, yooyu jotoon a génn de.
Te lu si jot a génn du ñëpp a ko am. Teguma si bët de façon dégg naa daal. Macky Sall amul yërmande, ñu ko wër amuñu yërmande. Ndax soo duggee si àll bii, xanaa péage bu baax bi nga xam ne day rapidement nga egg léegi fii ba Kédougou, mën nga fa dem sans problème. Loolu moom ñu ngi siy sant Abdoulaye Wade mi ko rëdd.
Ko yeggali nag.
Bi ko rëdd.
Mais Macky moo yeggali.
Waaw, ñu ko siy sant Abdoulaye Wade bi ko rëdd, am ambition ba rëdd ko, moom mu ñëw eggali. Kon ñeneen ñooy ñëw nag gën ko yaatal, ndax double voie moom, ñaari voie kese xewi na, dafa xewi si monde bi fu mu nekk nii. Balaa may dee ma gis seen passerelle yu kenn xamuñu démodé yu ñuy teg. Ah, el yi nga gis benn oto yoo yenn voie yoo xam ne de contournement yoo xam ne benn oto rek moo siy xaj. Il faut être ambitieux dans la vie et faire des 4 4 4 aller, 4 retour, wala 6 wala 6. Waaw, sooy rëdd te si àll bi nga xam ne kenn nekkoo si àll bi, da ngay yaatal tali mais doo ko économiser. Àll bi yaat oto ko aller, 4 oto oto comme Chine. Dégg nga wax ji? Mais ils sont pas ambitieux. Dañuy eggali travaux, du ñu rëdd. Ñun nag dañuy mën a rëdd yaatal lépp. Waaw, day dem rek ñu toog.
Macha Allah, day dem rek ñu toog. Yaakaar naa ni loolu ay kàddu ki nga xamante ne la suñu maman Ndella Madior Diouf la. Waaye ba tey rek du ñu toog ak moom laal ci li nga xamante ne aussi moo di politique ci waxtaan bu am solo, te du ñu dugg aussi ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité bi. Actualité bi nag, sénégalais yëpp xam nañ ko ci coow li amoon ak sa diggante ak sa dooma Adamo. Coow loolu, maman, fan yi nag moo taxaw ci Sénégal ci li nga xamante ne waaw taxaw na. Sénégalais nag jël nañ ko aj ko de ci sortie.
Ñan ñoo ko jël?
Sénégalais, parce que sortie bi nga xamante ne aussi def nga ko ci wax ci Adamo, retour bi mu ci am ak plainte bi nga xamante ne taxaw nga ko ngir def ko.
Su ma xamee yaa ma tooñ dëgg, damay dem rek ci yoon, bàyyi la ko yoon. Après pare naa si, maa ngi si leneen. Waaw, xale bu yar xamadi nag, yoon rek nga koy bàyyi. Maa ngi si leneen, na ngi wax leneen.
Mais aussi moom, bi ñu xoolee, c'est pas la première fois que mu saaga fi nit wala mu wax fi nit lu ñaaw, mais yàgg na ko def ay nit, mais du am continuité. Ndax bii am nañ yaakaar mu continue?
Ñooñu dañu dul jóg rek. Man Ndella Madior, kenn du ma saaga. Da ngeen ne cybercriminalité sénégalaise, maa ngi dem Allemagne, mbéjum kanam borom moo koy fegal boppam.
Mais pourquoi, maman, Sénégal di valoriser wala ñuy bàyyi xel ki nga xamante ne aussi day yàq doomu aadama wala muy saaga doomu aadama, ñu koy may li nga xamante ne aussi mooy doole?
Ñàkk programme ak am jot. Billaay, soo amee société wala fay say salaire ak say courant ak say ndox, di nga tal leneen lu dul di seetaan saagakat. Dañu amul programme moo tax, dañu amul xëy moo tax. Waaw, Macky Sall na góorgóorlu te jox xëy nit yi. Waaw, y a tellement de quand je regarde, y a tellement de projets. Àll bi dara newu fa, agriculture bi, oh là là, nit ñi dañoo nekk. Quand je vois projet yi ñu mën a def ci jeunes yi dans les régions, élevage bi, daaw dama ne woon damay renforcer agriculture Kédougou. Ma dem ñu abal ma ay suuf ay hectares. Ma dem ci ministre de l'agriculture en personne, mu ne amuñu tracteur. Xam nga loolu mooy ministre bi ci boppam mu ne ren amuñu tracteur, amuñu tracteur te mënuñu la jàppale ci tuuti rek engrais, tuuti semence. Ma ne waaw, man ministre lay waxal wala privé lay waxal? Amu leen tracteur te ne autosuffisance alimentaire. Ñu dañuy caaxaan ci biti. Ça prend fin en 2024. Poulailler yaa ngi fi. Tey de dama yónni sama jànk bu mu dem jënd li ma ginaar, mu ne ginaar amul. Bii passé wala tax ginaar manqué Dakar. Dama dem ba comme que amoon naa poulailler, ma ne xaaral ma dugal léegi ginaar ma, comme ça dootuma yónnee ci ginaar. Mais c'est extraordinaire. Pendant que les jeunes sont là di naan ataaya, mun nañ leen accompagner, chaque famille bu nekk un poulailler dans les villages, accompagner leen ko. Mangrove bi nekk fële dans le Sine, dans les îles du Saloum, ay projet la. Pisciculture, maanaam yar jën. Xam nga jën dafa manqué ndax pétrole bi ngi yëngal. On doit développer la pisciculture partout dans les 14 régions. Xam nga bassin de rétention rek la, mais ils sont pas ambitieux. Gouvernement boo xam ne fayantu la ñuy tal. Un jeune politique boo xam ne barki Demba Ndiaye la juddu, ñu mu war a am parcours politique am, ñu bëgg ko indil fitna fitna ba jox ko buzz. Barthélémy Dias juddoo Dakar, ñu teg ko fitna. Fii daal seetlu naa quelques hommes politiques rek la ñuy may jàmm, mais ku fas yéene jóg ba nga ba ñu dem ba ne xaane kii caaxaanoo, ñu ni la fitna ba fàtte ñoom que trésor Sénégal la ñu yore, lu leen impôt yi di jox, lu leen douane di jox. Xaalis boobu ak coopération internationale dañ ko war a utiliser correctement ba Sénégalais yi yokk ba yëg ko di faju. Dañ ko war a delloo ci askan bi ba seen wër gi yaram duñu am, duñu jaaxle. Fii gars yi yaa ngi dee ci famille, ci kër yi, parce que dañuy rus dem hôpital te duñu fay billet. Ñu ne xaar, ñu toog xaar Yàlla, xëy na suba ma tane. Ñi ñu ngi dee xiif, di naan ndox, ndox bu baax sax gisuñu ko. Dégg nga wax ci? Kon c'est des tocards. Tokaar nag day yem place su tokaar. Rëcc nañu nag bu dugg ne sax dugg ci palais bi, dañ ci génn 2024.
Mais am na yenn commentaire yoo xamante ne nag dama kaa lire ci yenn vidéo yi, ñu bëri ne Maman Ndella ni muy attaqué Macky nii baa du xëy transhumé.
Yàqkat yi dañuy faral di wax yooyu. Yàqkat yi rek ñooy wax loolu. Xëy transhumé pour la.
Ñu taxawoon position bi ko taxawoon, mais dañoo xëy demat ànd ak moom.
Fa laa jóge di fa laa jóge 2019 ba.
Yéen a nekkoon.
2019 ba jógee si kii, jógee si opposition bi, ñu bañoon déposer recours di la leçon a bien été retenue. Di ren ñu ngi déposer recours partout. Sama xeex ba am na résultat.
Sama yaay daal daa pànk daal.
Opposition bi doon bañ a déposer recours, ren du tax ñu déposer recours? Xam nañ ko, déposer recours dafa am njëriñ, dafa am njëriñ. Comme que dañuy beesoon si campagne bi, déposer wuñu recours, yàqal Sénégal yépp, ndax Macky Sall musta gagné 2010. Dafa xam ne ñi mu amal affaire ñii pare wuñu, amuñu woon représentant yu doy. Xeex nañ, sonn nañu si xeex bi, mu ñëw jël yëf yi. Su ma nekkoon moom tam noonu lay def, parce que ñeneen ñoo baax. Ku baax nag fal, l'autre a été élu par défaut. Maam fu la jël ko. Loolu lay dëgg. Ren nag moom ñoom ñëpp ñu ngi recours, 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 parce que dégg waa ndeel, parce que dañu def recours moo tax ma bàyyi ñu. Ren ñu ne lan mooy recours? Ñooy xam ñoom sa lan mooy recours. Xam ñu ko recours day aj élection, recours day aj décision. Di am nañ ñoo xam ne dañuy def recours ñu jox leen ndam. Am déet, ñu bari am nañu ndam si recours yi. Kon maa ngi jógee si mouvement présidentiel bi. Ba mu fa nekk ba léegi yëkkatuñu benn 1000 francs jox ma. Nag 2019 ba léegi de kenn mënu bàkku ne ah jox naa la lii. Dañ ma ko joxul, ñàkk ko gis moo tax ma baleen, ndax duma toog foo xam ne kenn du ma jox dara. Danga may nommé wala jox ma benn direction bu baax, joxuloo ma dem sama yoon. Ndax dama créé sama parti politique pour ñu jox ma ndomba tànk, mais pas pour ma topp di la tàccu. Soo ma joxulee ndomba toog ma dem sama yoon. Waaw, moo tax ma créé parti bi, c'est pour accéder au suffrage universel. Su ma nekkulee président, nekk ministre wala nekk directeur de société, joxuloo ma ko dama lay baax. Moo tax ma ba Macky Sall. Ah, léegi nag dañuy dem ba si kanam na nga ne di ñëwal rus, ñoom dinañ ko rus. Waaw, dinañ ko rus a def di. Fu ma ne nii position bu ma jël nii, kenn mënatuma si jëlee, tàkk na.
Sénégal jëm kanam rek.
Keese pare naa si. Ku ma wan ginnaaw bi naa nga xam ne wan naa la ginnaaw di yëg nañ ko. Ñi feeñ si commentaire yi kon ñoom yëg nañ ko. Ma foog ne woon kenn dégguma.
Macha Allah, mais.
Kenn dégguma, kon dégg nañ ma.
Kon dégg nañ la, sa xeex am na solo.
Waaw, dégg nañ ma.
Macha Allah, loolu kàddu yu am solo, waaye am koo xamante ne aussi keroog dañoo fekkante ci nga xamante ne moo di këram, ma gis taxawaay bi nga xamante ne mi ngi koy am ci réew mi, xoolaat si li nga xamante ne moo di seen diggante, mu di soxna Aïda Diallo. Kooku aussi lan nga ma mën a wax si moom seen diggante?
Jigéen bu mun góor rek, ma demoon naturellement jàppale ko pour won Sénégal yëpp góor baax na, jigéen baax na. Lu tax ñu koy xeex? Lu muy def de gisuma ministre bu ko def. Ministère de la femme ma waroon def moom lu muy def nii. Waaw, gisuma sa Macky Sall def ko. Tous les vendredis action sociale, ñi ko waroon def de mooy ministère de l'action sociale. Tal na ngi nekk fi ne dañuy jël mairie Dakar. Waaw, xam lu ñu tal ne dañuy jël mairie Dakar. Waaw, man damaa xamul nan ngay nekkee ministre di wër mairie. Diouf Sarr moom wax bi looy nekkee ministre di ne wër mairie, da ngay bàyyi ñeneen jël mairie. Cumul de fonction la ñu war a baax, député maire, ministre maire, ñu fokkale yépp rek ñoo koy def. Gis nga ba ma gisee Aïssata Tall Sall bàyyi Podor, dama kontaan. Gis kale tamit, parce que sama wax ba mu la ngi dégg. Ma ne leen bàyyi leen fokkale seen nawle yi ngeen bokk Sénégal, seen nawle yi ñu ngeen bokkal Sénégal. Sénégal du pour yéen donc. Mun loo nekk ministre am avantage yépp, doo fay ndox, doo fay courant, doo fay dara. Téléphone bi ngay yore sa état bi moo la koy jox. Voyage bi ni ngay voyage dans de bonnes conditions plus per diem, lépp foo koy jëlee si xaalisu TVA yeeg impôt yeeg ni ka xatee douane. Wax dëgg Yàlla nag doo ko xëccoog nag benn Kébé bu bëgg a jël mairie Louga, bàyyi Kébé jël mairie Louga. Xale yi màgg nañu. Ñoom dañuy fàtte que xale yi dañoo màgg ba yore kër, ami sët, ñoom ñu toog rek bañ a baax. Force dégage en 2024.
Mais bu ñu demee en 2024, ndax Sénégal seen yaakaar dina toog benn place comme ni mu daan tasee ci régime bi nga xamante ne ñoom lañ fi bëgg a tegaat ëllëg?
J'ai pas compris.
Am ngeen yaakaar régime bi bu ñu fi jógee, sénégalais seen xel dina dal bu baax a baax a baax, ñu am esprit tranquille ci ñi nga xamante ne ñoom lañ jot pour teg leen fi ëllëg?
Ah waaw, ay ndaanaan rek ñoo nekk ci opposition bi.
Nii lañ ko foogee woon ci biir toog.
Ah, àddina moo soppeeku. Ku fi ñëw def loolu baax, ñu jëlee la fi. Doo def ñaari mandat, benn rek ngay def, doo ko eggali sax, parce que dañ nit yi dañuy sonn léegi. Day baax ñu bala baaxul ñu génn ci biti, départ forcé. Soo rusee defoo, soo rusee ni ka xatee démissionné, ñu forcé la.
Foofu dund boobu moo am léegi partout dans le monde. Réseaux sociaux yi moo influencé ñëpp. Président bu fi jubal, ñu ne da ngay toog liggéeyal ba nga sa mandat jeex, nga abal keneen, doo fi nekk à vie. Dégg nga wax ji? Ku fi déconné, ku fi déconné, ñu limiter sa mandat. On a failli le faire au mois de mars. Les jeunes ont failli le faire au mois de mars. Mois de mars, c'était sérieux. Gars yi dañuy dugg seen 4x4 yi di daw jëmale Gambie. Di bii passé affaire bi di Barthélémy Dias bi mu déconné, gars yi dañ ñu ngi leen doon ko ci Diamniadio. Policiers ñu, gendarme ñu ngi leen doon ko pour xam yan autorité ñooy daw génn Dakar. Wala yëguloo boobu? Yëguloo boobu?
Yëg nañ ko kay. Moom kay Sénégal li ñu fiy ump du bëri moom. Fu mu nekk dafa mel ne taxawaay bi ngeen moo taxaw.
Ñu ngi woon si tali di xool ñan ñooy daw. 4x4 yëpp li ñu doon fuyee de.
Yal na Yàlla.
Dakar fii ndax amuñu sens interdit. Ñu ngi neex la ñuy dàggoo Sénégal, waaw. Ñoo moom.
Opposition bu dem ba gëm ni moo ëpp état, pouvoir bi fi nekk doole, dafa mel ni yéen noonu ngeen di dundee jamono ji. Parce que daan gis pouvoir moo doon am doole, mais yéen da ngeen wóolu seen doole ba jàpp ne yéen a ko ëpp pouvoir.
Dañoo damm tàyyi, mais yaanaa maar. Macky Sall ku ko arrêté wul day continuer de. Waxuma la 2029, mais 32 bi ñuy wax. Waa jële yow de xamuloo ñuy amal affaire. Duñu suur. Lekk rek dem kan.
Ndax am ngeen yaakaar mu bàyyi dem 2020?
Su day bàyyi 2024, s'il s'entête à se présenter, du am dara. Conseil constitutionnel suñu validé sa candidature, du am dara. Fii ñaari mandat kenn du amoon. Deux fois 7 ans la amoon bu muy ñëw 2012. Deux fois 7 ans la amoon, c'est-à-dire 7 ans 2019 plus 7 ans plus 7 ans, loolu la amoon. Muy ñaata ba 2000 ñaata la woon dem 19 ba 7 ans ñaata la?
2024, 24 ou 25.
7 ans, 7 ans kay moom 2000 dina
C'est 2025 ou 2026.
2026, non?
2026.
Waaw, 2 ans de plus la wàññi. 2012 bu muy dugg, xam naa dinañ reprendre affaire bi ñoom. 2012 bu muy ñëw, am na droit, amoon na droit ba 2026.
Wàññi ko boppam.
Moo ko wàññil boppam pour dem ba 2029, maanaam 2 ans, 10 ans plus 17 pour def 17 ans. Ñu njuuj njaaj seen kii bi, seen référendum bi, def ay omission. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. C'était pour dalal xelu nit yi. Moo waral mu ne jox leen ma, de toute façon je vais faire mon dernier mandat, jox leen ma. Wax na ko ndax vidéo bi sama koy wër pour di ko partager tous les jours. Xanaa ma bañ a décider xeex, mais su may xeex nga xam jàmbaar dëgg nga xeex. Ubbi naa sa benn page, pas de troisième mandat à Macky Sall, page Facebook, pas de troisième mandat à Macky Sall. Du dëgg du noonu? Voilà, ubbi naa sa benn page, pas de troisième mandat à Macky Sall.
Pas de troisième mandat à Macky Sall ba tey, macha Allah, ci Facebook bi. Ah, yaakaar naa loolu aussi page bu am solo la pour ñi nga xamante ne aussi ñoo di opposition bi. Mais maman, ba tey li fi amoon ci mois de mars, carte unitaire u l'islam, di mouvement bu am solo boo xamante ne dañoo taxaw ngir bañ lépp loo xamante ni violence la fii ci réew mi. Waaye kii di Ousmane Sonko, biñ ko jébbalee affaire bi, dafa bañ ne du ko signé. Dañuy taxaw képp koo xamante ne joxoñ na leen, ñu joxoñ ko, ku leen buux ñu buux ko. Mais ndax loolu noonu aussi dina baax pour Sénégal ci li nga xamante ne tey ñi ngi koy woo ngir non violence?
Toute l'opposition est non violente, mais mbéjum kanam borom mu koy fajal.
Bu ñu wootee jàmm ngir bañ li nga xamante ni aussi moo di li fi amoon amaat fi.
L'opposition est non violente. Na police, na Macky Sall tey bàyyi police am def liggéeyam correctement, bañ a sànni ay lacrymogène di provoquer, bañ a tirer ay fetal. Ñi dee 14 personnes, ñi dee kan dañ leen tirer, non? Ñenn ay bal lañ leen dóor fële Parcelles Assainies si bopp. Kan moo def loolu? Di police ka def. Qui est violent fii? Bu ñu fi nax kenn seen affaire boobu sax dañuy perdre temps, am benn njëriñ. Waaw, dañuy bëgg am buzz rek, amul benn njëriñ. Fii l'opposition n'est pas violente. L'opposition n'a pas de police, n'a pas de gendarmerie. Police mooy rey, gendarmerie mooy rey. Kon kay nañu dem wax fi ñu war a waxee. Na policiers yi ak gendarmerie yi changer comportement, respecter askan yi, parce que xam ne après tout ils sont des Sénégalais. Waaw, am comportement sénégalais, ndax bal bi fetel boobu ñu ak lacrymogène boobu suñu xaalis ñu ko jënd. Ils sont censés protéger tous les Sénégalais.
Y compris toute l'opposition. Xam nga nit su xamulee place am, da nga koy wax lan place am. Macky Sall est locataire. Yow wax munul day ba ndax lu yàqu yëpp moom la.
Ki nga xamante ne à chaque fois moom moo nekkoon seen problème, sànq ñu am information ni wàccee nañ ko, muy le procureur Bassirou Gueye. Loolu boo ko déggee, lum la def yow?
Les hommes passent rek, dafa jeexal rek dem, c'est tout. Keneen day ñëw toog.
Yéen seen problème yëpp moom ngeen ko daan défend, procureur, procureur, président daf koy téye di ko manipuler, di ko manipuler.
Écoute, la justice est toujours liée à la présidence de la République quand même. D'ailleurs mi ngi dem présidence di dafay gën a jege ji Macky Sall. Di fa lay atterrir, non? Waaw, jeex na.
Léegi ki ñu fi nar a teg nag, ndax kooku it aussi seen xel dina dal ci moom?
Justice bi sénégalaise toujours dafay nekk en contact direct avec le ministère de la Justice et le président de la République. Waaw, suñu bëggee seddal day sedd dëkk bi, day sedd guy. Suñu bëggee tàngal dëkk bi tàng. Fii opposition bi kenn ragalu. Man de ragaluma, te gis naa yeneen gars yëpp ay guerrier lañu, te xale yi yeewu nañu de, ñu doon nelaw yëpp yeewu nañu Sénégal. Loolu Macky Sall xam na ko, moo la ko gën a xam.
Mais maman, askan bi
S'il dit que rien ne sera comme avant, gars yi gën a bàcc. Xale yi dañuy wex xatt de. Bu leen kenn, mais dañoo maar. Parce que voilà des gens ñoo xam dañuy àkki moo pouvoir ba pare ne duñ ko balu, leen neex la ñuy def, di sonal nit yi, waaw.
Mais fi Sénégal tollu tey, bu ñu demee ba civil yi, askan bi si am fit ñemeñ li nga xamante ni moo di police, loolu fan la Sénégal jëm?
Dañ ko mos mu neex. Dañoo doon sàggan ba mars, gars yi demu ne war nañ leen nag. Xam nga amoon na événement naar yi, am nañ événement naar yi de. Bii passé nag xaw a ñu roog boobu ren de amul de, rey amul si du côté de l'opposition, pouvoir ba rey, n'est-ce pas? Waaw, ndax opposition bi ñu yóbbu génnewuñu ay fetal di rey nit yi. Waaw, y a eu des flagrants délits de tuerie sauvage dans les artères de Dakar et des Parcelles Assainies. Yàlla nattu leen am benn policier boo xam dafa yëkkati benn grenade mu dagg loxo bi. Loolu la ñuy wax flagrant délit, loo xam ne kenn mënu ko werante. Lu ne fàng. Xanaa xamuñu ko, parfois da ngay jóg pour rey, Yàlla rey la. Macky Sall dafa war a xam ne Sénégal, c'est pour les Sénégalais, c'est pas pour lui, c'est pas un roi. Il a été élu par défaut. Gis nga wexaat bi may waxee nii di waxee nii te mu génn sama xol, te ku gis gis ma gis xam ne sama xol bi la jógee. Ndax dem leen bëgg commencé jéppe nag, ndax da ngay nit day gore. Dem leen bëgg commencé jéppi, ndax dama gis nit ñi di bëgg jël lépp, faale tuñu kenn. Fépp fi ñu jaar c'est climatisé, ñu ngi noos rek, di noos rek, di noos rek. Askan bi soo duggee si biir dëkk bi, soo demee Fatick rek gën a may mere Macky Sall. Fatick dafa fatigué, sedd guy. Xanaa dafa jéppi waa Fatick. Waa Fatick lan lañ ko def? Ñii ko fal di ko fal fadeer, lan lañ ko def ba mu seddal seen dëkk bi? Demal Mbuur nga seet ni muy yëngoo, nga dem Kaolack ni muy yëngoo, nga dem Thiès ni muy yëngoo, Saint-Louis ni muy yëngoo. Sa Fatick da nga koy doom doo sentir que Fatick nga jaar, parce que dafa ñu fa benn structure boo xam day créer ay emploi correct, téyewuñu seen xale yi. Waaw, dañ leen war a wax dëgg de. Man de maa ngi leen di wax dëgg, parce que da ngeen ne waa kii Ndella wala du Ndella. Ndella la, Ndella dafa dugg si dëkk bi gis que ñu néegee dañoo nekk, dañuy bàyyi askan. Macky Sall sa stratégie mooy xiifal nit. Dañuy xiifal askan bi, xiifal xale yi, defaluñu leen dara. Kon suñ ko nee da ngay dem ba 2024, Macky Sall dafa war a sant Yàlla, ndax naroon 2021 la naroon jeex bi, mars bi naroon jeex yëpp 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 yëpp.
Mais à chaque fois dama gis ne souvent, comme ni nga koy waxee rek, président, président, mais ñenn ci sénégalais di rafetlu li nga xamante ni moo di taxawaayu soxnaam première dame ci social bi muy tax ak ni taxawaay bi muy taxawee sénégalais kooku.
Ban social?
Gisoo social bi muy taxawee ci réew mi moom it gisoo?
Social boo xam dañ koy orienté si ay personnes célèbres, ñi ko gën a soxla kenn du leen jox dara. Man de personne célèbre laay gis muy jàppale, waaw, pour ñu wax si kaw, mais ñi ko soxla dëgg faale wuñu leen sax, waaw.
Kon yow li ko sénégalais di kontaanee di ko encouragé, yow gisoo ko?
Gisuma ko, mais elle a le devoir dafa elle a la possibilité de faire plus te deful plus. Day làkkatu sa nit yi, jegewul kenn. Heure bi waroon a fekk mu nekk yaayu sénégalais yëpp, jigéen yëpp.
Mais moom loolu la ko sénégalais di bàkkee, day dem ci xew yi, day jege sénégalais et tout ça. Pourquoi ngeen a jegewul?
Ñi siw rek, ñi siw ñi rek, ñi sonn yi bàkkeewuñu loolu de. Wala matelas yeeg salle de toilette yi mu defar côté Pikine nag, ginnaaw raay, côté yooyu ngay wax.
Sénégalais ñu ngi koy apprécier.
Bon, nekk na mais benn ñebbe ci biir cin rek, benn action ci biir cin moo gën nen.
Moo gën nen de, ah, macha Allah, loolu di.
Fekkee noonu ngeen ko gisee.
Yow noo ko gisee yow?
Ah, première dame moo ni nga mën a def ci dëkk bi ak moo bëri li nga mën a def ci dëkk bi.
Mais dem ci hôpital yi di dimbali ma, mais di dem ci hôpital yi di dimbali malade yeeg yooyu yëpp, première dame mi ngi koy def aussi.
Première dame moo ko waroon def. Soxna Aïda Diallo lu muy defalee li ma gis teg ci bët. Teg ci bët. Tous les vendredis, pas occasionnellement. Xam nga tous les vendredis moo ci am solo. Ku mun na def, ah, première dame a ko waroon def tous les vendredis ou bien tous les vendredis régulièrement, mais pas occasionnellement. Première dame day def occasionnellement, kay di def tous les vendredis, du moromam sax. Loolu laa gis.
Mais kay alalam lay joxe te ñoom alalu réew mi lañu yor.
Ah voilà, comme que réew mi nag deux fois par semaine, deux fois par semaine sax la ko waroon di def une vraie action sociale. Waaw, def fi dara, mais def fi dara par rapport possibilité mu yi mu le trésor du Sénégal ku ko yore soo ko mun lay tasaare cuune nga, waaw.
Yaakaar naa ne wax ñaan nañu waaj, ah, ndax xam nañ ne ki war a ki bëgg a taxaw seen réew du cuune de. Dernière kàddu yi nga xamante ne bëgg nga ko lancer internet yi ak ñi nga xamante ne aussi ñoo di sa waa dëkk boobee nga xamante ni jàpp nga ni am nañ ci yow confiance ak wóolute ak bëgg liggéey bi nga xamante ne bëgg nga ko liggéey ci réew mi, dernière kàddu yi ngay tàggatoo ak ñoom rek, maman, lan lay doon?
Sénégal métti bu mu métti, métti bu mu métti, ku munul taxaw ci social te jiite réew, jiite ministère, xaw ma ci yow dara. Soo séddalee ay paasu màkk ak yu kenn xamul, yooyu yëpp du am benn njëriñ ndax xaalis Sénégal nga séddale. Xam nga li ma wax, gars yi dama leen commencé jéppi ndax dama gis ni dañoo yore lu bari, xëy dañoo gisul li ñu yore. Waaw, bi loolu la sax, dañoo gisul lu ñu yore ndax suñu gisoon lu ñu yore dinañ ko tasaare correctement. Gisuñu lu ñu yore. Xam nga soo yàggee sonn nag nga gis benn culture mariage da ngay foog ne am nga lépp. Looloo leen dal nag, ndeysaan. Sénégal bi de dañ koy nangu dafa ko moom baax, mu neex leen nakari leen, te 2024 lay jeex. Souffrance bi dafa doy. Ah, Sénégalais yi, ministres yi sax dañoo sonn, ñi leen jege sax, ñu leen wër sax dañuy sonn ndax dañuy wax ñi ci di dégg. Ñu jege Ablaye Wade moom suñu waxoon ne moom xa ñoom sax dañu doon wax sa xaalis yi génn. Ñii de suñu waxee da ngeen ne ah, ñun de jot yoruñu dara, duñu seenuñu sa xaalis. Xanaa moom déggul jëwam yi, ñi ko wër ñoo ko njëkk a jaay. Ñoo dafa nay, ñu joxe dara, ñi amuñu ma ni ngi gaaw abal ñu amuñu benn yërmande. Je suis une vraie opposante naturelle. Gars yi dañ ma xamul sax.
Non, gis nañ taxawaay boobu ci yow parce que dama koy wax saa si ne Sénégal rek la ñor, du leneen loo xamante ne aussi ay intérêt personnel la.
Balaa may dee ñu ne dee dellu si Macky Sall. Macky Sall di yokk joxuma 1000 francs ba ma ñëwee si kii, joxuma 1000 francs laa wax, ah, wax joxuma 1000 francs CFA. Waaw, xanaa damaa ko jox à travers mes TVA, mais joxuma 1000 francs CFA. Ba ma ñëwee 2019, ñii ñu leen defar 2019 sax gisuñu ko. Dëkk bi dafa doon tàkk. Ba ma ne si saa si rejoindre naa, loolu moo calmé dëkk bi parce que gars yi dañuy jaaxle lu xew. Ndella nekk si opposition bi, mu jékki-jékki mu dem rejoindre kii bu muy def conférence de presse am pour nangu pouvoir ba. Jour boobu laa leen rejoindre parce que bekk ñeele mere naa leen, déposé wuñu recours. Gars yi gëlëm moo tax kenn génnul. Kon suñ ma seetaanee, joxuñu ma benn doomu tànk, ma xam ne ñii di korewuñu, moo tax ma mere leen. Waaw, 2024 fii ba 2024 mooy dernier mandat te xale yëpp dinañ ko xam, xale yëpp dinañ comprendre. Le dernier mandat de Macky Sall prend fin en 2024. Def ñuy abal, su ko defee beneen comme ay femmes politiques ñooy ñëw toog dafa dëkk bi parce que suñu dëkk da c'est pas parce que am na pétrole ngeen ne yéene ma ko bàyyi ñeneen ñi am na.
Loolu ci jàkkaarloo ak yow, seq ak yow waxtaan, tax waxtaan bi am nañu yaakaar ni képp ku ko jàng seetaan rek di nga ci jàng wala nga amee ci bu baax li nga xamante ne aussi moo di leçon. Dernière kàddu lan lay doon?
Lan lay doon daal mooy dama leen bett nag bi ñu suñ may dégg may waxee nii, mais yàgg naa di waxee nii de. Am na période boo xam dama seddoon nag, ñoom nag ñooy dugg nag ci commentaire di ne kii day dellu, dafa dellu yum fan.
Ak maa diñ te am fulla fayda. Dellu jëm fan? Da ngay dellu fu neex. Ah bon, da ngay dellu si kuy toog di jeexal na di xanaa remplacer toog fu muy toog kay. Su ma naree dellu kay, damay dugg pale ne fa faax toog. Sénégalais yóbbu ma fa. Waaw, dellu su naree am day fekk mu toog, damay dugg toog. Ku comprendre comprendre, ku nekk naa nite comprendre. Bye bye.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte bu baax a baax a baax jàkkaarloog moom, Maman Ndella Madior Diouf. Nii rek la ñu koy defee ak yéen, di leen dalalal ay ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg gis. Ça fait un plaisir nag tey ñu toog ak moom, am ak moom waxtaan bu yaatu. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.